مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من آخلص السعي عمدا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi sàkku ñu firil ko bayit wi nekk ci Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi di ci wax ne: hal yanfaul minjalu lil garsaani bilal timaasi zar'i fil bustaani. Waaw, bayit wi day leeral ne xam-xam day misaal balaa amal njëriñ nit ki mu jëfandikoo ko. Yor jumtuwaay boo xam ne wasiila la ngir dara, boo ko jëriñuwut ci loola du la amal njëriñ. Mel ne li ñuy ku bay ab tool bam ñor, jumtuwaay bi ngay jëfandikoo ngir mën a jot ca mbay ma, boo amee jumtuwaay bi te demoo ca tool ya doo jariñu. Min jal ab sartu lay firi, mooy li ñuy dagge ñax, waaye fii danañ ko wax jublu ci ak ngóobaan. Maanaam kii nga xam ne bay na dugub ba dugub ji ñor, mu am ab sart ab ngóobaanam toog ci këram, ndax dana tax ab xiifam fajut. Bala xiif fajoo, ngóobaan gu ko dee dem ca tool ya dagg ca gub ya ñëw defar ko door ko lekk. Kon xam-xam bi dañ koy sàkku ngir di ko jëfee, loolu bëgg wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na al wirdul maxuud, nit ki bu amee ngànt ndax keneen mën na ko koo defal yéene ko ko. Waaw, wirdul maxuus nag jaamu Yàlla gi nit ki moo koy defal boppam. Bu amee ngànt daal manis na koo tënk, am na nuñ koy jàngee noo xam ne lay xolub mbir ma nga xam ne ubbite nga tëjtee doo nga mujje ko njëkkee li nga xam ne mooy dëgg-dëgg wirdu yi. Boo dee ba feex mottali ko. Bu amee ngànt loo xam ne loolu lépp taxul nga mën ko nag, bu ngànt la weesoo nga fay ko, waaye doonut loo xam ne nag nit ki da ciy wuutu kenn di ko defal moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne fi muy julli jublu fa ay fot dafa nekk, ndax loolu day yàq julli gi walla? Waaw, nit ki fi muy jublu di julli dañuy bëgg lépp lu koy soxal ba dox diggam ak teewlu mu moytu ko. Moo tax ci mësa bi sax rafetal xibla daa bokk ci li ñuy sib. Ko rafetal rafetal goo xam ne bu nit kàbbar xelam ci rafet rafet yooyu lay xool. Lépp lu mel noonu dañuy bañ nit ki di ko teg ci kanamam buy julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bayit yi nekk ci Mawaahibu Naafi: habli tilaawa ma al xalaawa habuli diraaya la dal adaa i. Gis ne xalaawa ak tilaawa ak waay waaw fi nekk, diraaya na yaa moo fi nekk. Muy laaj loolu mu demee noonu. Waaw, ci arut de am na ci barab yoo xam ne waaw ak yaa danañu wutante, nga xam ne arafu mujj bi la ko jiitu mën naa doon fii waaw, fii mu doon fa yaa. Ba demee ca asiiru danga ko fekk daanele ci daanoo masiiru yasiiru, ci topp ñëw nekk shakuru. Fekkee ne xaaji mooy araf yi mujj ci baat bi, waaw jiitu ko fii, fee yaa jiitu ko fa, loolu lu ñu xam la ci arut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom fi ñu nekk ci Amérique, jumaa ji dañ fay julli àjjuma ñaari yoon, ndax ñun ñëpp duñ fa xaj. Bu ñeneen ñu jullee ba noppi ñeneen ñëw ànd ak yeneen ilimaan julliwaat. Muy laaj ate loolu ci lislaam. Loolu de li ëpp ci boroom xam-xam yi dañuy jàpp ne daganut. Àjjuma jumaa dee su fa julli ñaari àjjuma, loolu mooy wax yi ñu ëpp ci boroom xam-xam yi. Waaw, bu waxtu woo jotee ñu taxawal ko, ku ñëw fekk ñu julli ba noppi day julli tisbaar, ndax bu ko àjjuma rawee it mën naa julli tisbaar. Bu fekkee ne jeneen jumaa juñ ko mën a julli amut, ndax ñoo wax ne barab benn jumaa moo fa war a am fii nit ñaa ngi cee xaj. Buñ ci xajul wala mu sore sore bu jéggi dayoo nañ wut jeneen jumaa. Kon bu fekkee ne ay jumaa yu bokk mën na faa am, la gën mooy ñu tabax ay jumaa, ñenn ñu ne di julli bu waxtu wa jotee. Fekkee nag jenn jumaa fa am, amul jenn jumaa joo xam ne ñay julli ñëpp xaj nañ ko, ña fa xaj buñ fa jullee, kon ña ca des buñ mënta sof ci sàppee xanaa ñëw fekk ñu julli ba noppi, su boobaa ñoom dañuy julli tisbaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne ku am 40 xar wala béy war naa génne asaka.
Moom nag am na 40 waaye da cee am ay mboote yoo xam ne matagul at. Waaw, du tee asaka war na ko bu fekkee ne mboote yooyu yi fi nekk seeni ndey mi ngi fi ñoom. Waaw, dañuy wax ne ku amoon 20 xar wala ay bëy yu jigéen yor leen 11 weer, benn bu nekk jur mu daal di 40, bu weer wi dee asaka war la, ndax atum doom dañ koy yéegal ci atum ndeyam. Kon bu ndey ji mate at rek dañuy yóbbaale doom yi. Kon ki am 40 xar donte ay mburtoo nga ci yoo xam ne démb lañ juddu, tey la matal at fekk démb lañ juddu, nga xam ne ñoom benn bis lañ fi amagul, du tee asaka da koy war ci 40 yëpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj garabu dóobaali lan lay wàññi ci kër. Man xawma ak garab guy wàññi dara ci kër. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bëgg ku ko leeralal al aqidatu ashariya bi nga xam ne ci la sëriñ bi tënku woon ak lu ko wuutaleeg yeneen pas-pas yi. Xam naa dana jafe ci tontu yu gàtt yu tënku yi di ci leeral pas-pasu boobu di al aqida al ashariya, waaye danañ wax rek ne pas-pas la boo xam ne mi ngi bokk ci pas-pas yi ahlu sunna wal jamaa. Ñi lislaam xam ñi doon tudde ahlu sunna wal jamaa mooy al ashaira ak al maturidiya ak al asariya. Ñetti kuréeli pas-pas yooyu ñoom lañ daan tudde ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñoo tudd noonu. Ay wuute yu ndaw moo dox seen biir ci yenn baat ak yenn taawil yenn yi, waaye liñ gën a ràññikoo ñoom ahlu aqida al ashariya bi mooy jëfandikoo xel ngir dëgërale ko ak naqlu, jëfandikoo aql di ko dëgërale naqlu. Texte yi rot di jàngale sunu boroom ak la ci aju, ñoom day jëfandikoo xel ngir dëgëral ko. Bokk na ci li ñu ràññikoo di taawil yenn baat yi nga xam ne day iham lu wuuteeg li jaadu ci sunu boroom, ñoom dañ koy wutal am maanaam moo xam ne baat bi dana ko nangu. Kon dañuy taawil loolu, wuute nañ ceeg. Kon dañuy saxalal Yàlla melokaan yi rot ci Alxuraan ak sunna, am ci yoo xam ne dañuy tafwid, am ci yoo xam ne dañuy tawil ci yenn yi. Loolu wuute nañ ceeg mu'tazila yi nga xam ne dañuy dàq Yàlla amut ay melo, wuute nañ ceeg ñi ñuy tudde al mushabbiha, ñi nga xam ne dañuy wax ne moom Yàlla daa yore melo, melo wu mu tudd rek donte comme melo nit ñi da ko yor. Ñoom kon ab kuréel bu diggu doomu la boo xam ne ëppul yeesul ci wàllu pas-pas, te it day jëfandikoo xel ngir dëgërale ko pas-pasam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy àtteeb nit ku tabax këram ba noppi luyee ko koo xam ne ab banque lañ fa def, te banque bi day jëfandikoo riba, ak ku ko luyee koo xam ne ab kartukaay la fay def, ab kartukaay la def barab ba. Loolu dëgganut luyee nit ndax dimbulanteeg moom la. Bu fekkee la mu fay def lu xaraam la, dimbulanteeg moom ci lu xaraam dafa araam ci lislaam. Borom bi daa wax ne bu leen jàppalante ci bàkkaar, te riba bàkkaar la, carte bàkkaar la, kon kenn waru ci jàppalante nit. Képp koo xam ne lii dong lii la fay def, mu leeral na jëflante ba mu fay jëflante riba la wala carte la fay jëflante, ku mel noonu nga xam ko di ko luye sa barab dëgganut, ndax yaa ngi jàppalanteeg moom ci bàkkaar, te loolu dafa xaram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dafa jaxasoo ku dul borom këram, waaye nee na nag da koo tegoon borom këram, te booba ci laab la goo xam ne jotewut ak borom kër bi, ba far ginnaaw bi ëmb feeñ, doom jooju kan lañ koy yéegal? Jàpp naa ne fii ñu toll nag moom joteeg borom, joteeg góor jaawale ko borom kër moom téere yi danañ ko bind di ko wax, waaye jàpp ma ne fi mu ne nii lu yomb la moom. Loolu jàpp ma ko wax dëgg Yàlla. Ak lu mën a xew bu amoon doom bu juddoo ci buumuk sëy day jàpp ne borom kërum ndaw sa mooy bàyyi doom ji. Liy tax duñ ko ci yéegal rek mooy mu sore lool, li ñuy wax gën jaa sori bu mujjee jaaxasoog moom ak bi ndaw si ëmbee, li ñuy tuddee aqsa muddatil xamli am ca, gën jaa sori diirub ëmb, te loolu xëy na wax yu bari am na ci, waaye bu fekkee loolu amu ca, laablu moo ko war a jiitu, bu leer ko ne jotewut ak moom ginnaaw bi Te it ñu def li'aan, ñu waatoonte, ñu waat def li'aan, ku ne waat, góor gi waat ne jurul doom ji, jigéen ji waat ne moo ko jur, ñu tàggal leen. Waaye bu loolu amul nag, jëpp doom ji juddu ci buumuk sëy dañuy jàpp ne ka jur doom ja boroom kër ba mooy baayam, al waladu lil firaash. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ñëw ci julli fekk imaam raw ko, kàbbaru armal bi muy def ndax da koy wax ci kaw wala da koy wax ci suuf? Kàbbaru armal yépp dañoo sopp ku koy béral ci ñëpp, aji julli ju ne dañoo sopp kàbbaru armal mu wax ko ci kaw. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na luy atteeb ñaanal nit laaj ko ak weexal. Waaw, am na xadis boo xam ne de aw nit lañu woon ci saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ci genn gàdd ci gàddi arab yi, waa dëkk ba nanguwuñ leen a ganale, far seen kilifa ga laalu, ñu dikk ci ñoom nag ne leen ndax am na ci yéen ñu ko mën a lugg? Ñu ne yéen de nangu leen ñu ganale, waaye kon da ngeen ñu jox neexal mbaa duñ ko nangoo lugg. Nee na ñu jox leen ak jur, ñuy jàng fatiha di tifli ba mu wér ba mu wàcc. Ñu ne waaye lii ñu jox nag duñ ko jëfandikoo lu dul dañuy dem ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko. Buñ demee laaj ko ko wax ko li xew, dafa rey ne waaw loolu leen xamal ne fatiha ak mocc la, daal di leen di wax ne jël leen ko te sedd ma. Loolu ci la boroom xam yu sukkandiku ne kon ñaanal nit mu jox la ab neexal dagan na, waaye nee na nag dañuy wax nag duñ ko tuddee ak pay, ndax fay daa war a doon contrat ci jëf ju ñu xam, mu am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Lii lay neexal nag sartuñ ci loola. Kon bu fekkee ab neexal lay doon bu muy joxe dana dagan ngeen sartante ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na mbooloo mu ànd ñëw ci jàkk fekk ñu julli ba sëlmal, ndax ñoom dañuy julli kenn kenn wala dañuy mën nañoo jiital kenn mu jiite leen? Bu dee jàkka ju amul ilimaan ratib, nga xam ne jàkk la comme yi ne ci kaw yoon yi, ku ñëw julli su boobaa mbooloo mu dikk mën nañoo jiital kenn. Waaye bu dee jàkka ju am imaam ratib nag mu ñëw ci waxtu julli ba sëlmal, jàkka ju mel noonu dañuy tere di fa julliwaat julli mbooloo. Kon mbooloo mi ànd ñëw buñ bëggee julli julli mbooloo nañ génn jàkka ja, wala bu fekkee ci biir jàkka ja la ñuy jullee dañuy julli kenn kenn. Loolu mooy mazhabu imam Malik radiyallahu anhu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax asakay ceeb ak pepp ñoo tolloo wala tolloowul? Xëy na maanaam nisaab bi la bëgg a laaj. Bu fekkee loolu bëgg a laaj, yooyu mën nañoo tolloo, mën nañu bañ a tolloo. Yooyu li ci cosaan mooy natt, peese du ci cosaan. Am na ci yoo xam daal bu amee 750 kilos, am na ci ceeb yoo xam ne loolu mooy nisaab, am na ci pepp yoo xam ne loolu mooy nisaab. Waaye li gën a wóor ci yooyu nag moom wut nattukaay, wut nattukaay, ndax ñaari xeeti pepp mën nañoo bañ a tolloo diisaay, ay ceeb it noonu. Li gën a wóor mooy wut ab nattukaay boo xam ne yow boo amee sam pepp wala sab ceeb, boo ca nattee pot peese ko da nga xam ñaata pot ngay am nisaab, door a mën am nisaab ci ceeb bi nga yor. Waaye bu dee am na ci ceeb yi ne fii daal yoo xam ne moom boo ci amee juróom-ñaari barigo ak genn wàll mat na nisaab, am na fi dugub yoo xam ne noonu la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa doon ni soxna si nijaayam. Soxna kenn du ko doon, loolu nit ñi koy wax rek. Bu fekkee daa jubloo wax bu nijaayam amee soxna faatu bàyyi ko fi, bu idda ji jeexee ndax jarbaatam mën na ko takk? Waaw, takk soxna si nijaay lislaam terewu ko. Bu nijaay faatoo ak bu nijaay day dund nag, bu takkoon soxna bu wàcc ko mën nga ko takk. Ñi lislaam tere nga takk seen soxna mooy sa doom ji nga jur wala sa sët, maanaam ku soqi koo ci yow wala ñi nga soqi koo ci ñoom, sa baay ak sa maam. Waaye say baay yu ndaw ak say nijaay ak ñépp buñ bàyyee soxna nga jël ko, lislaam terewu ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fii ci Sénégal nga xam ne atte lislaam doxu fi, bu nit njaaloo ba am doom, nee na ñaare ki njaaloo duñ ko caw yar yoon, buñ ko waree caw duñ ko rey, buñ ko waree rey. Waaye bu faatoo nag doom ja moom dañ koy wax ne ko doo doon ndax doomi njaaloo nga. Muy laaj lu tax loolu. Waaye li waral loolu mooy lislaam moo wax ne ku juddu doon doomi njaaloo amuloo bàyyi ci sharia, amut bàyyi ci sharia, kenn du ko jox santu góor ga, waaye santu ndeyam sax lañ ko war a jox.
Loolu atte bi lislaam. Atte nag da cee am yoo xam ne nit ki mën na koo jëfandikoo ndax ci loxoom la aju, am ci yoo xam ne nag buur a ko sañ a def. Bu dee atte yi nga xam ne teg ay mbugal, teg ay daan, loolu ak nguur a koy def, buur a koy def. Kon ku ñu war a rey wala ku ñu war a dagg loxoom wala yu mel noonu, buur moo ko sañ. Comme nguur gi guy doxal loolu nekku fi nag, moo tax atte boobu doxut. Waaye nit faatu ñu di ko miraas moom sañ nañ ko, ndax jullit ñi dañ leen ko bàyyee. Su ko defee nag su boobaa koo xam ne lislaam daa wax ne doo doon kooku di su ko jox ci alal ji, ndax moom juddu gi mu juddu ci anam gu jaarut yoon, yoonam nekku ci. Ay way juróom yi doon mooy Yàlla ba mu juddu, ñoom ñoo gàddu bàkkaar ba ca am. Xëy na tooñ nañ ko nag, yàqub deram ba aw xas yomb ko, waaye loolu amu ci bàkkaar moom. Waaye nag bu jëlee alal ju ko lewut te mayuñ ko ko moom am bàkkaar. Te lislaam moo wax ne doomi njaalo amul bàyyi ci sharia, dee su ko joxit santu góor ga, santu ndeyam lañ koy jox. Loolu moo waral kon bu ñuy miraas doomi njaalo du doon. Wallahu taala alam.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.